Parce que li mu def moo ko rejoindre sore wuñu ñëw ci Wally Seck, yëkkati 10 millions jox ko ko, yëkkati ay dàll yoo xam ne marque la jox ko ko. Ñenn ñi ne ndax daf ko tàllal loxo pour mu bàyyi ko mu dugg ci biir Faramareen wala lan moo xew.
Non, man li ma jaaxal ci wax ji sànq ba léegi, yow ba ngay ubbi da nga ne Alaaji Daam Seen, nga dem ba ci biir naan Daam Seen.
Waa garaawul.
Mais alaaji bi waroo ko Man it ma ni ajaratu aji.
lu ne mën naa ne.
Mais boobu léegi waxaatuma.
Waaw.
Mais yow nag Alaaji Daam Seen nga njëkkee ba pare, teg ci naan Daam Seen. Léegi ci kaw loolu. Comme maaleykum salaam. Waa alaaji Jumbooree ngi noonu.
Alaaji Daama Ngo.
Maa ngi lay siyaar.
Ziar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Naka affaire yi?
Waaye ça va, ça va, lu bees? Dagal ma kii bi jox ma.
Foo jëmale sama chargeur bi?
Ah, Jumboori des fois.
Andi.
Dagal ma boobu. Jox ma benn ndox, dagal ma, jox ma ndox bi.
Plateau bi de am na lu ne.
Mais Jumboori. Mais Jumboori ci loo ne?
Maa ngi nii, nama naa la.
Waaye maa la raw waay sama waay.
Yéen a ngi en direct de. Gaa yi ngi leen di dégg.
Bilaay maa la raw.
Ayca mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek léegi, ki nga xam ne moom moo di Jimbori daal dinañuy dab ci biir plateau bi, waaye sànq ñi ngi nekkoon fu ama am solo ak ki nga xam ne moom mooy Dame Sène. Dañuy bàyyi Jimbori mu nuyoo, bu ko defee Dame daal di continuer ak li nga xamante ni mi ngi ko doon wax. Jimbori, baal tardé bi.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Dame Sène dàqal yooyu wala óbbali, xam nga daam óbbali wala daam dàqal yooyu, maa ngi koy nuyu bu baax di nga ne.
Ah, bàyyi sama kilifa gi, bu ko fàtte démb.
Te nga bàyyi te nga ñoo bari waxal rek te toog fi nga toog, ñun kay bàyyee nañ la ko, waaye yow tamit bàyyee ñu ko rek. Waaw, ya di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Di wax ne daam moom xam nga ndaanaan la, wax dëgg yàlla, ba pare nekk ko oyof, ba pare mën aar di def comme li muy def dafa jafe.
Macha Allah.
Mooy mu teg ko ne xam ni lii aar la, lii àddina la. Xam nga yàlla na ko yàlla defal jàmm ak salaam quoi, defal la ko. May nuyu téléspectateur yëpp yi ñuy seetaan quoi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Nabou Diagne Salvador. Maa ngi koy nuyu.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Di nuyu Dieyna Badia, nuyu naa la bu baax. Yow tamit. Sànq la ma yan bool yu bari ne ma yóbbu ko kër ga. Waaw, bool yaa nga ma dénkaane ca taliba.
Ndeysaan.
Bu ma fi jógee dinaa ko yóbbu kër ga.
Liste bi.
Waaw.
Ci fin émission bi lay doon.
Waaw.
Bu ko defee ñu eggali.
Liste ban bu ma ne liste de.
Ayca.
Liste booboo yor mbir mi de. Moo tax affaire bi di liste de. Waaw, daam lañ toogal de, loo fi wax dañ koy mélodie, dañ koy mélodie.
D'accord, am na solo. Ayca daam, sànq yaa ngi woon fa am solo, muy Wally Seck mi nga xam ne dañu jàpp ni peut-être day victimiser wu ci coon, musique coon wala wayu coon bi nga xam ne jël na ko daal di koy duggee. Yaa ngi woon ci côté bu am solo foofu.
Waaw, même foofu sax après xawoon nañ fa génn. Duggaat fi nga xam ni mooy diggante Suba teel.
Mooy Matar Diop.
Xam nga maanaam sénégalais yi, li leen di nax mooy dafa am métier moo xam ni boo ko maîtriser wul rek maîtriser woo ko. Te bëri na ñi nga xam ni dañuy critiquer ay nit, ci li leen di critiquer ñoom maîtriser wuñ ci dara. Parce que show bi dafa doon lu doy waar loo xam ne amaana yow mi ci nekkul mënoo ko xam. Ndax diggante Matar Diop ak Wally, ku ne xam ne dëgg la, am na ay tiraillements yu ci amoon yu sew, mais loolu lépp ci biir showbiz la. Tey bu ñu demee tey ba Matar Wally organisé wala ñu jël Wally pour mu dem tëggi, Matar ñëw yëkkati lu mat 10 millions ñëw jébbal ko Wally, jàppalee ko ko. Xam nga kooku tey am na benn stress boo xam ni teg woon na ci kaw Wally bu mu ko wàññil bu ndaw. Ndax xam nga bés boo mus sa xew la nag, wala musoo organiser wala musoo woote, mënoo ko xam. Bés dafa doon loo xam tey jii boo ko dégmalee Dafa am yu bëri loo ci war loo xam nit duñ ko xam, mais yow di nga ko xam, parce que la la cay war dafay bari. Moo tax 10 millions du dara, waaye am na lu mu mën, am na lu mu mën a, am na lu mu fatt daal loo xam ci côté Wally lay doon.
10 millions yi, da nga jàpp ni Matar Diop dafa ñëw jox ko Wally pour jàppale ko, wala dafa bëgg a ñëw pour effacer li fi jot a jaar?
Non, maanaam mënuma la ni pour effacer li fi jot a jaar la, mënuma la ni pour jàppale ko, parce que Matar Diop mu yëkkati 10 millions jox ko Wally, moo xam moom li tax mu yëkkati 10 millions jox ko Wally. Mais geste bu rafet la boo xam ni c'est à saluer, àdduna bi yëpp kontaan ci, parce que tamit toujours rek Sénégal yi dañuy bëgg jàmm di am ci diggante nit ak nit. Dëgg la, showbiz am na lu mu laaj, mais it ay jaam kese lañu, duñu ay noon, duñu ay adversaire. Mën nañu liggéey si liggéey bi ci anam ya mu waree, bu fekkee liggéey bi loolu la laaj. Mais après liggéey bi, mbër yaa ngi nii, signature contrat day saf-sap, combat day saf-sap, mais buñ ca paree, pare nañ ci. Loolu mënta yàq dara ci showbiz.
Mais mbër yi nga wax nag, xam nga mbër yi ñoom dañoo sekk li nga xamante ni moom mooy làmb. Mbër bu fi am problème ak mbër rek, ñoom ñaar dañu am làmb boo xamante ni moom moo dox seen diggante. Mais diggante Wally Seck ak Matar Diop, làmb doxul ci seen diggante.
Waaw, mais gannaaw ay jàmm nag, gannaaw ay jàmm, parce que tamit tey.
Te nii la ko mën a utee ci jàmm ji.
Xam nga la mooy problème bi? Tey jii bu fekkee sekkoo nit ki jàmm, àdduna dafa gudd tànk.
Parce que Matar dafa am lu mu yaakaar ci Wally jamono ji.
Non, Wally, est-ce que Wally tamit am lu mu yaakaar ci Matar?
Yaakaar ci Wally am ku mel ni Ndiaga Euro.
Mais lu ne mën na nekk. Non, xaaral. Non, du question ku mel ni Ndiaga Euro. Wally tey li mu soxla bëri na. Tey Wally bu fekkee orchestre bi ña fa nekk rek a fay nekk toujours, kon Wally bëggul musique am dem ci kanam. Parce que tamit ku ci nekk ñaan nga Yàlla luy loo gis mu la apporter dara. Nga dem recruter ko, nga indi ko. Bu doon loolu rek la, équipe bi duñ jël ay joueurs, jënd fii, jënd fee, jënd fële, ah, yaa ngi dégg? Parce que affaire yi noonu la, noonu lay tëddee. Tey jii diggante Wally ak Matar Diop Subatel, jàmm ji ci am nii, dañuy ñaan Yàlla muy yokk. Teewul Matar Diop Subatel mi ngi Subatel musique, Wally Seck mi ngi Faramareen musique. Tey jii Wally mën na liggéey ak Matar Diop Subatel, tôt ou tard mën na nekk. Man loolu bu amee du ma bett, parce que Wally ku soxla Matar la, Matar it ku soxla ku mel ni Wally la.
Liggéey ak Matar Diop Subatel.
Mën na nekk.
Loolu mënagul nekk.
Ankay.
Bu amee rek ñu fàttali li fi jotoon a jaar.
Non, fii fii lu ne jaar na fi.
dëgg neex Yàlla Loolu mënta nekk, parce que yow Matar li mu fi jot a dund ak Wally Seck tamit mënuñu taxaw tey ne Matar dafay liggéey Mais loolu bu amee sax Ndiaga Euro du ko nangu.
Fii lu ne jaar na fi yàgg Waa déglul.
Sincèrement.
Ndiaga Euro, Ndiaga Euro, Ndiaga Euro moom.
Mënu ko nangu, mooy manager Wally
Fii lu ne jaar na fi, yàgg nga ma interview, tey maay sa borom kër. Te xalaatoo ko woon sa àdduna, man xalaatuma ko woon. Yàlla nag noppi na. Nit ñi nag maanaam ku ci nekk ak sa version ba nga gisee ak nag xalaat ba nga am. Àdduna moo tëddee noonu. Ñii dañuy ànd ci lii, ñii ànd ci lee. Am ñoo xam dañuy maîtriser, am ñoo xam duñu maîtriser. Diggante Wally ak Matar Diop Subatel, ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañu. Kii du malien, kii du ivoirien, ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañu. Nekk biir Sénégal, te Sénégal jàmm lañ fi bëgg.
D'accord.
Jàmm fi yàgg am. Kon nag lii bu amee, ñëpp dañ ci war a kontaan. Après showbiz nag showbiz la.
D'accord, ñu dem ci Jimbori. Jimbori, ma dalalaat la. Alors tey fekk nga ñu fu ama am solo ñu koy waxtaanee, muy diggante Matar Diop Subatel ak Wally Seck. 10 millions yi mu yëkkati, am sénégalais yoo xam ne dañu ne Matar daf ko def juste pour rejoindre Faramareen Ramdan. Bu dee loolu la, ndax yow jàpp nga ni tey lu logique la Matar Diop rejoindre Faramareen? Ak ndax nangu nga ko?
Waa, xam nga Matar Diop Subatel ak Wally Seck, est-ce que xam nga troisième la, troisième.
Loolu mooy lan?
Matar la woon ak Thione Seck. Matar ak Jaaga, mu doog a nekk Matar ak Wally. Bureau Matar nga daan romb dem kër Thione Seck, ba mujj gi Matar ak Thione Seck def nii. Kon Wally dafa dem football yi fekk Matar ak papaam. Ba pare Matar Diop Subatel, bul fàtte ni moo yoroon Wally Seck. Ndiaga Euro yor Abu Cubala, du dëgg? Léegi su fekkente ne Matar dafa yëkkati 10 millions jox ko Wally Seck. Léegi taraa ngay joxe Matar ak Wally Seck, kan moo njëkk a joxe nga foog?
Diggante Matar ak Wally Seck.
Kan moo njëkk a joxe? Bu fekkee ne dañoo ne guerre bi dañoo jékki-jékki arrêté, kan moo njëkk a arrêté guerre bi? Ci taraanga.
Kan moo ko njëkk a arrêté?
Mooy Wally Seck.
D'accord.
Parce que bi ñuy dem ñoom Bercy, dañoo dem kër Wally, Wally génnee joxe.
Bi ñuy dem Zénith.
Waaw, Wally dafa génnee joxe, du dëgg? Ba pare ni fansam yëpp nañ dem. Xam nga léegi kon Matar, Wally daf ko lebal teraanga mu delloo ko ko. Ba pare si affaire jote bi nga bi ma dégg ngay wax Matar Diop ak Wally Seck, ci jote bi ngay wax yow ci showbiz, Nga mës a gis ñu jote fa?
Ah, mais fu ñu waxee Wally wax nañu.
Non, dégguloo ma, waxal ñu nekk ci ginnaaw.
Mais showbiz daal, fu ñu waxee Wally wax nañu Matar, loolu lañu.
Waa, da ngay xaar ma wax la. Ama Matar musul gis mu, xam nga musoo gis ku Wally Seck toogee wax ci dara Matar loo xam ne lu ñaaw la.
Loolu mënul.
Waa, xaara.
Wally du ko
Xaara, non, lu gën a leer, xam nga jàpp a gën tiim. Comprendre ni ma la wax, loolu laa lay wax nii. Parce que tey mosoo gis Wally Seck toog wax ci Matar lu dul noonu, nga gis ko ci vidéo wala nga gis ko audio. Wally Seck tamit noonu ci Matar, mais ñi ne ci ginnaaw ñoo doon déclencher guerre bi.
Kan moo leen wax loo?
Waa, xaara, xaara, xaara ma wax la. Xam nga tey ñaari façon wax moo am: ngay wax pour bañ ñu dal sa kaw, ak ngay wax pour jël daam seen def ko jaasi di ko dagge bopp. Yaa ngi dégg? Bu pour noonam mun laa jox dara nga roof sa poos. Léegi tey version wax yi doon dem, yi doon génn di dem. Léegi coow li bi mu amee, est-ce que xam nga ñaari camp yi am na ko mu arrangé woon?
Kan la arrangé wul?
Non, xam nga tey jii su fekkente ne Wally Seck.
Am na ku mu arrangé wul, am na koo xam ne.
Am na, non, non.
Biir Ramadaan la nekk te loolu arrangé wul.
Déedéet, déedéet, déedéet. Coow li bi mu démarré si entre Subatel ak Faramaren, am na ci ñaari orchestre yi koo xam ni coow li arrangé na ko.
Kan la?
Parce que tey, xam nga tey man mi Waa, da ngay xaar.
La ci? Waaw.
Xam nga tey nit mun na gis daam seen daam théâtre, daam way, daam nangam, kooku commencé démb bu coowaloog daam day mel ni li daam génnee génnee na ko.
Oui.
Te yeggut foofu. Am na.
Bien sûr.
Parce que daam bu nangoo xuloog ku xam ne démb la commencé, daam commencé bu yàgg, su yàggee li daam def kenn dootu ko gis entre diw ak diw, diw ak diw. Parce que dafa bëri ñu nekk ci Sénégal ñu xam ne nekk artiste, coow li moo tax ñu toll ni ñu toll, mais du cassette du way.
Bari na.
Du cassette du way de. Ku nekk xam na ni Sidi Diop jàmbaar la, mais tey boo tegee carrière Wally Seck teg carrière Sidi Diop, Wally moo mag Sidi.
Ah mais bien sûr.
Kon li Wally defagum, Sidi yegg seegu fa. Du dëgg, mais am na ñoo xam ne dañoo coowoon ba def leen ñaari mbër yoo xam ne dañoo war a bëre roi des arènes.
Sidi dëggaloon boppam rek egg fa.
Non, déedéet, xanaa am loo ma wax la dara. Sidi coow li da cee perte.
Lu mu ci perte?
Xam nga tey dafa Waa, xaara.
Jamono jooju perte ci woon De, waaw.
Xaara, perte ci.
Jamono jooju Bu tëggaan da daan feesal, foo gis miniature Sidi Diop.
Waa, xaara. Aji, aar du fees de. Aar du feesal kese. Am na artistes yoo xam ne dañuy way.
Waaw.
Dem ba mu yàgg woo promoteur bi ne ko libérer porte bi te nga tiire ma ko. Bëri na fi. Laaja daam seen ba xam amut.
Daam da nga ko doon def.
Mu fees dell.
Non, xam nga li muy wax.
Am na ñu koy def.
Def wala
Xam nga coow boo amee mun nga perte.
Xaar ma.
Yaa ngi dégg, Sidi mun na ci perte. Parce que xam nga lu tax dafa démb keroog Sidi ci France wan na leen ni carrière am ñi ko doon jëndloo fasu yaa biir ñoo ko tardeel. Déjà taxaw na ci plateau ba dërëmam dugg ci, way na normal, dërëmam dugg ci, son yeeg lépp dox na ba am na ci, am na lu rëy loo xam ni xaalis po bu doon xuloo dafa continuer xuloo bi. Poosam moo ko koy may. Léegi nag nit ki su la ëppee financement ba pare, xoola xeexu aar, xeexu financement la. Ku la dàq financé moo la man. Imagineel ma xuloog daam, daam bëgg a def cassette, ma bëgg a def cassette, daam am moyen cassette, aw ma moyen te daam jiitu ma ci aar. Xoola léegi lan laa mën a def li mu génnee ma naan baaxul, baaxul, ñu ne diw de Jimbori de nee na daam way neexut, loolu mooy yóbbaale turu Jimbori, mais daama ngay dem.
Bien sûr.
Ba pare tey ma wax la dara, Wally Seck mi nga xam ni su doon dafa fàttaliku, bu dee li ngay wax yow am na. Wally Seck fàttaliku démb, est-ce que Wally Seck mën na nekk grand woykat yi boo yooyu? Gis nga ku munul muñ ayibam munoo doon sangam te ginnaaw ay jàmm ba pare ñooñu sekkalante wuñu woon dara.
Mais jàmm jooju ñuy wax am Parce que tey Faramareen wax mën nañoo wax ni tas na, maa ngi ñëw daam.
Xam nga. Faramareen?
Wax nañu ni tas na, du tas na ba pare, wax dëgg neex yàlla.
Ah, dina dëgër fit yow yow yow.
Déglu rek ma wax la, Ndiaga Euro mi nga xam ne wax dëgg neex yàlla, Wally dafa am fierté ci moom, liggéey ak moom.
Waaw. Waaw.
Maa ngi ñëw foofu daam.
Waaw.
Diggante Ndiaga Euro ak Wally Ballago Seck, sincèrement parler, ni mu mel nii, Jimbori mi ngi wax naan dafa am ci yu mu nekk ak yu mel noonu, mais man li ma dégg mooy Ndiaga Euro dafa mer ci diggante Wally ak Makhtar Diop, ndax am na problème boo xam ne daf fi amoon.
Ay aji.
Problème bi fi amoon, Makhtar dafa waxoon ni Ndiaga Euro na tànn digganteem moom Ndiaga Euro ak Wally. Ndiaga choisir tànn Wally, bàyyi Matar Diop. Tey mu ñëw rejoindre biir Faramareen, loolu dañ koy waxtaane daaw.
Lan ngay wax tey ci bu fekkee ne li ñu wax loolu am na, Matar Diop rejoindre indi problème ci diggante Ndiaga Euro ak Wally Ballago Seck?
Léegi lu ma ci wax du bari. Ndiaga Euro, avant Wally fan la nekkoon?
Nekkoon.
Xam mi ngi woon feneen. Te ko woon mu nekk Ndiaga Euro, mi ngi doon dund, mi ngi doon lekk, mi ngi doon naan. Tey jii Matar Diop suba teel ñëw ci Wally, lan lay.